Asalaamualeykum yéen mbokki internet bi, ñu ngi leen di nuyu fii ci Miroir HD TV. Dañoo bëgg ngeen di abonné, bés cloche bi, Miroir ca kaw. Waaw, loolu lañ bëgg de, mu jóg ca kaw. Waaw, ndax Miroir boo ko seetaanee mu waar la. Waaw, tey nag li ñuy ñëw lenn la, ma ne tey li ñuy waxtaane lenn la, lenn la ñuy waxtaane ci wàllum aarum démb ak aaru tey, ni ñuy théâtre démb ak nii ñuy woyee mbalax léegi. Moom la ñu bëgg a faram fàcce léegi mu ñëw. Dama ne bu njëkkoon da nga daan seetaan théâtre toog di jooy, da ngay toog di jooy, toog yéemu, teeg waaru. Léegi nag ni ñuy dugalee moo ma jaaxal quoi. Ah, œuvre yi ñuy bind sax, œuvre yi moo doy waar. Sama yaay nee na daf ma koy may, du ma ko may, néeg ba saal ba moo ko biiral, nañ ko ko jox, kumba am ndey, kumba amul ndey. Ndax loolu mooy théâtre? Dama ni ndax loolu mooy théâtre? Ndax loolu mooy théâtre? Waaw, dugg si film naan booy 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 booy, doom nday nii nga def, doom nday nii laa def, da ngay toog une minute doo xam seen tur. Est-ce que loolu mooy théâtre? Théâtre dañ koy jàng. Dama ni théâtre dañ koy jàng, théâtre dañ koy jàng. Am na ku fi nekkoon ko xam ne nii bindkat bu mag la. Xoola, bëri na ñu lay romb nga naan leen yaa may daaneel, fekk ka leen monte moo la daaneel. Mi ngi nii borom photo bi, Cheikh Tidiane Diop. Cheikh Tidiane Diop mu ngi nii, moo yoroon daaray Kocc. Kii mooy Cheikh Tidiane Diop. Gis nga kii da daan bind normal. Bu fekkee woon théâtre yi léegi da koy toj. Dama ni da ngay yow xeesal ba weex, jàpp sa ginnaaw di ko baatare, di sol sa yu gàtt, di sol sa yu bon, di wax sa wax ju bon, di wax wax ju bizarre, wax ju salte. Ndax loolu mooy théâtre? Ndax loolu moom mooy théâtre? Loolu du théâtre, loolu du théâtre, loolu du théâtre. Théâtre dafa am façon. Gis nga aar mooy aar, aar li sa maam bàyyi, noonu la tudd. Dama ne aar li sa maam bàyyi, aar ko moo tax mu tudd aar, aar ko. Wante nii ñuy théâtre léegi, lii dafa yàq théâtre. Da ngay gis ñoo xam ne nii dañuy dugg ci théâtre boo xam ne nii série lañ koy def, di làkk français, di làkk olof. Yow léegi français yi duñ la dégg, ñi dégg olof duñ la dégg. Yow français nga jaxase ak olof. Léegi français bi nan lay waxe, nan lay déggee olof bi, nan lay déggee olof bi? Daf may jaaxal. Olof bi nan lay déggee français bi? Te am na ñu xam ne dégguñu français, am na ñu xam ne dégguñu olof. Booy wax olof nga wax olof dong, booy wax français nga wax français dong, waaye jaxase français ak olof naan da ngay roy beneen réew, loolu moo yàq dëkk bi. Dama ni loolu moo yàq dëkk bi, barki Rasulullah, loolu moo yàq dëkk bi, yàq seen théâtre yi ngeen di théâtre. Barki Rasulullah, am na théâtre kat yu fi nekkoon. Xoola, jàppal ma Pape Demba, Pape Demba Ndiaye mu ngi nii. Jàppal ma Mansour Mbaye ma jaaga mu ngi nii, ancien théâtre kat laa lay wax nii de. Jàppal ma Yamar Mané, Yamar Mané mu ngi nii. Jàppal Yamar Mané, jàppal ma Modou Pen mu ngi nii. Xool leen Modou Pen mu ngi nii. Modou Diagne mi ngi nii. Bàyyi li ñu ngi nii. Ay théâtre kat lañ yu fort, yu aay, yu mën a jouer. Waaw, ñii boo leen téyee théâtre dañ koy jox àqam ba mat sëkk. Barke Rasulaay, dañ koy jox àqam ba mat sëkk. Jàppal ma Baye Cheikh Seck, ñooñu dañuy théâtre. Mais nii ñuy théâtre léegi, ndax moom mooy théâtre? Wax dëgg Yàlla mooy théâtre. Ndax loolu moom mooy théâtre? Xeesal ba mel ni golo gu ngas daal dugg ci biir góor ñi di macc tuñ. Barke Rasulullah, góoru léegi yi buñ fekkee woon góor ñu njëkk ña, góor ñi ay jigéen la ñuy doon. Barke Rasulullah, ay jigéen la ñuy doon. Góor goo xam ne sa tubéy dëgërul, day wadd si sa suuf, booy dox di yagar yagari, googu góor neex naa duma, googu góor neex naa duma laa wax. Ñooñu la ñuy jël dugal leen ci théâtre yi naan damay casting, yow booy tànnal ma booy yu rafet, nga tànn booy yu rafet yëpp dajale. Li ñuy yeete sax nekkul ci ñoom, li ñuy yeete nekkul ci ñoom, nekkul ci ñoom. Moo tax bëri na ñoo xam ne dañuy ñëw ci théâtre ba mujj gi seen waajur sax dañuy jaaxle si ñoom, parce que dañuy ñaari yoon la ñuy génn télé rek wut seen appartement tegu ne góor ñi di leen wër ak a dajale. Génn goo sax, përte goo sax di pëtët. Am na ñoo xam ne përte guñ di pëtët, surtout ñi nga xam ne nii dañuy ñëw di ñaan Yàlla nekk ci télé yi ak yenn patron yi ak yenn responsable yi. Da nga daan ñaan Yàlla nit ñi jël sa numéro di la woo di la jot, mais boo demee ba amuk siiw tuuti tuuti, ku la woo du la jot, ku la woo di la jot. Te yow loolu nga daan ñaan Yàlla, est-ce que loolu jaadu na? Est-ce que jaadu na? Muy ngay responsable, muy kilifa, mooy loo mën a doon, soo yoree sa numéro di ko jox nit ñi, am na temps bëgg nga ñu jël sa numéro di la woo. Dem nañ ba di la woo, mais wuyul, wuyul. Luy télé? Lan mooy télé? Lan mooy rajo? Lan la? Ah, lan la laa bëgg a xam. Ah, lan mooy ministre? Lan mooy kii? Boo loo mën a am, dama ni wàcceel sa bopp ba tolloog nit ñi, def ak nit ñi. Luy star?
Benn star moo am ci àdduna bi ba mu daj, mooy Muhammad Rasulullahi. Moom dong mooy star, keneen ku dul kooku gisuma sax star. Man moo ma jaaxal quoi, ak suñu mag ñu baax ñi. Kon ñun si suñ biir nit kese lañ, nit mënoo weesu nit, mënoo weesu nit, jéemal nekk nit, nekk leen nit, nekk leen nit, wasalaam.